Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 12 ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru ut ci atum 2024. 12 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu. Li ñu ciy teete rek watandiku moom gaawu mooy ko ca sangu wala ko ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu dimbali ci ñu lay tudd ak di la sant ak di rafetal sa jaam. Allahumma a'inna ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Allahumma a'inna ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci li ñu ko daa nettali, mu jële ko ci boroomam mu tedd mu màgg mi, mu ne sunu boroom day wax ne: yéen samay jaam, dangeen di juum guddeeg bëccëg, man may jéggale bàkkaar yépp, kon sàkku leen sama njéggal, ma jéggal leen. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma yurawihi an rabbi azza wa jal: yaa cibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaar wa ana axfiru dunuba jamia fastaxfiruuni axfiru lakum. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h38, benn waxtu wu tegal 38 simili. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Gee 20h41, 8 waxtu yu tegal 41 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak di ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 26 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.